Man me vidéo.
Waza les mateurs, jaajëf sama gars yi, welcome to the Math My Video. Ah, donc ñu ngi fii tey pour benn équation de maths bu spécial ah, ak benn daanaan. Donc ma bàyyi ko ma présenté wu mu nuyoo, waaw, ak mateurs yi.
Yeah. Salaam salaam, monsieur Boy Diaz Kano aka Bour Sine Fama aka Bour Sénégal. Maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar waa Fatick yëpp, di siyaar mat ci invitation bi tamit, di siyaar suñu caméraman bi, di leen bëggee ñoom ñëpp cat ba cat.
Am na solo, waaw. Donc balaa ñoo commencé, maa lay jaale parce que yëg naa ni am na ki nga xam ne daf la proche ni xam nga mu dem quoi. Donc est-ce que mën nga ñuy wax kan la woon ak lan la doon représenté pour yow?
Waaw, Ibou Ibrahima Sarr, ñun ñu ko doon wooyee Ibou Ñaaña, benn frère la boo xam ne daf ñu jege woon trop parce que ñoo doon defandoo affaire yu bëri, ñu ñoo doon nekk chaque jour quoi. Yàlla def nag après mu am ndog-ndog, feebar jot ko, mu amoon hépatite B, après mu demoon ba mujj doon cancer, affaire yooyu noonu. Après ñu yóbbu woon ko kaaw pour mu faju ji, après gars yi andiwaat ko ne mun nañ ko faj quoi. Mu mujj décédé. Moom la mayoon trophée bi sax ci lendemain bi, après ci la décédé quoi. Ñu koy jaale waa gaaleem yëpp, di ko jaale Fatick yëpp, parce que tamit métti na, métti woon na ci ñun trop. Looloo taxoon préparation bi xaw na am lu bëri lum ci wàññi woon, wax dëgg fa Yàlla. Mais Yàlla def na li gën, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana te yéexee ñu quoi.
Amin amin, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Donc ci sa présentation yaa ngi wax Fatick. Waaw, donc yow Fatick nga bàyyi ko pour man dama foog ni sax Dakar nga nekk.
Non, man Maay Fatick.
Naka la demee?
Waa Waa Fatick laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa defee hip hop, fa laa defee lépp quoi.
Fatick nga dëkk, foofu nga juddoo, foofu nga defee lépp. Donc dañuy def les bases quoi. Commencé genre yow kañ nga commencé rap carrément, genre waxuma fowantu bi quoi, mais kañ nga assumé ni rappeur nga?
Waaw, loolu moom 2017 la quoi.
2017.
2017.
Mais man lu ma seetlu, booy bëri 17 2017 lañ commencé.
Man ci la gën a sérieux ci man quoi, parce que dama newoon ci benn crew, mais at lañ ci def, après booy bi dem jàngee feneen, man tamit mooy loolu, ma nekkoon ci samay job, affaire yooyu noonu. Ñu dem ba affaire bi moom muy génnee son fii, may génnee son fii, xam nga rek ku nekk dem ba commencé am tour, après delluwaat bi day xaw a jafe, après ku nekk def carrière solo. Mais man 2017 laa ko jël bu baax quoi, pour xam ne lii nii war na ma mun a apporter dara ak waa Fatick ñun jógee woon nekk sama gannaaw, parce que Fatick boo gisee munoo ne comme ni ñuy waxee Diourbel, Mbour wala Dakar am na rappeur bi, Fatick doone diw moo fa nekk koo xamante ne peut-être mu ngi ñëw fii Dakar di feesal ay stade.
Amoo ko koy représenté quoi.
Merci. Moo tax dafa xawoon métti ci ñun quoi, ñu ko doon fooyee dem nag boo xam ne mun nañoo apporter dara, ñun mun nañ doon représentant Fatick. Après ci lañ ko jël quoi, au sérieux.
Dama seetlu gars yi bëri bu ñuy commencé émission bi waxtaan la, dama bëgg nga détendre, xam nga dañuy waxtaan quoi, parce que dama gis ni waaw sérieux bi, man sax dama xaw a sérieux, xam naaj bee tàng, noonu la demee.
Non, maa ngi baax quoi.
Donc lu tax gars yi bëri bu ñuy débuté groupe la ñuy débuté quoi?
Waaw, peut-être da ngay ànd ak say copains, ngeen bokk benn bëgg-bëgg bi quoi, di def benn affaire, da ngeen di gis ne
Parce que c'est rare nga gis artiste bu ñëw nekk dama tël rek def solo. Ñu bëri dañuy ñëw def groupe, après ku nekk def solo,
def solo. Waay, peut-être boo nekkee ak say copains nii, ngeen bokk benn ngëm-ngëm bi, moom muy yëngu ci, yow nga yëngu ci lii, ngeen boole seen xalaat, boole seen xel.
ngeen boole seen doole,
Peut-être jamono jooju tayal la bind bi ci lay gën a yomb, affaire yooyu noonu.
genre travail d'équipe quoi, ngeen toog bindandoo affaire yi.
Bindandoo affaire yooyu, loolu da doon nice quoi. Loolu moom moo yokk a tax gars yi di def groupe pour man quoi.
C'est vrai. Léegi Fatick, comme ni nga ko waxee, c'est vrai, man boo waxee comme ni nga ko waxee rek, Mbour am na ñu fa représenté, Kaolack, Louga, xam nga feneen ak feneen, mais Fatick tey jii man di c'est difficile pour man quoi, ma ne la ay jamono kii moo fa doon yëngal quoi. Yow yan référence ñoo nekk Fatick, yan grand ñoo doon góorgóorlu quoi, bien que Sénégal gi yëpp xamuñu leen ak ñu fa dëkk?
Waaw, bon, comme genre waa Babul Xulóob, Babul Xulóob marqué woon nañ seen empreinte, wax dëgg fa Yàlla. Su ma demee mission yu bëri dañ ma koy laaj, ay waa Saltigi, Saltigi bu Diofior, gaa yooyu noonu, Babul Xulóob bi, gaa yi noonu vraiment ñooy ñi nga xamante ne dañ doon pousse affaire yi di jëm kanam quoi, ñu doon góorgóorlu nekk ci.
Waaw, saltige, waaw, dama Donc Diofior Fatick la nekk.
Diofior waa ci Fatick la bokk.
Kon yow waa Mayotik, waa foofu lañ la ñuy représenté, xam nga gars yi.
Mayetik waaw, Mayetik waaw, non, xam naa leen pak ak zou, xamante nañ bu baax, xamante nañ quoi. Mais ñaari crew yooyu de laa gis ñu nekkoon ay grand yoo xamante ne ñu ngi pousse affaire yi, mu ngi doon cool. Mais Babul Xulóob dañoo dem ba dañoo mujjoon ba ñoom quoi, dañoo bàyyi woon, mais xam naa bu ñu bàyyiwu doon ba léegi peut-être dépassé nañ fii. Waaw, Saltigi tamit ñu ngi góorgóorlu parce que ñu ngi feesal saal yi fii nii Dakar, donc loolu noonu c'est quelque chose quoi.
Donc waaw, nekk ci région bi pour mën a imposer Dakar day metti. Ma yow am na sa benn son ma déglu, fàtte naa ban titre la nag, bëgg na jugee kii kaw ba ñëw xam nga def lu capital.
Waaw.
Ci son César bi la wala ban la ci wala?
Waaw, maay rappeur César bi la, maay rappeur raison bi bind sound yu capital.
César bi la exactement. Punch boobu noonu, waaw, yow dafa mel ni da nga koy dund quoi,
Waaw, moom. Non, dama koy dund, dama koy dund, dama koy dund bu baax a baax.
parce que da nga ñëw ñaaxante ko booy fii.
Damay ñëw ñàkkante ko parce que Sama première cypher, damay fàttali ko, am na benn grand bu ma ne woon genre yow Fatick nga jógee, da nga ñëw juste pour participer quoi. Xam nga affaire yooyu doo.
Kon da la jéem a wàññi quoi.
Non, peut-être dafa jàppoon ne Fatick amul rap quoi, dafa jàppoon ne Fatick amul rap wala ñun ñi fa nekk.
Président moom waa Fatick.
Waa Fatick la, waaw, saa waay waa Fatick la, mooy loolu noonu. Mais peut-être dañoo jàppoon ne raison boobu noonu nit mënu fa jógee ñëw ak booy tàng yi nekk Dakar ngay imposé wala ngay def ak ñoom ay cypher di ko jël quoi.
Ñu ñëw ci cypher yi, parce que gis nañu temps yi concours hip hop yi dafa bëri. Lan moo indi sa intégration ci compétition Hip Hop Feeling? Te avant Hip Hop Feeling, est-ce que mosoon nga bokk ci ay cypher ak ay compétition?
Waaw, man Hip Hop Feeling moo nekkoon sama 10e finale.
10e finale.
10e finale bi mu joué, huit yi maa ko jël, benn bi lañ ma gagné, benn bi joué guñ ko. Donc bii mooy sama huitième trophée, mooy loolu noonu. Man miin naa cypher quoi.
Huitième finale.
Bii mooy sama huitième finale, waaw.
Est-ce que mën nga ma lim concours yi nga def?
Waaw, bon, man maa jël concours bi gars yi doon def Fatick, concours DJ yi, man maa ko jëloon. Man maa jël tamit beneen boo xamante ne waa secteur bi ñoom ñoo ko doon def. Man maa jël cypher El Jazz bi, El Jazz men, te final bi nekkee woon Sorano. Man maa jël cypher Heroes, cypher bu 23 3 Medina. Man maa jël cypher Rebel joxe 2000. Man maa jël cypher DTV bi. Man maa jël Hip Hop Feeling. Man maa jël benn cypher bu tuddoon Bawol Média version hip hop.
Est-ce que man de jommi na copain yow, mu ngi mel ni mbër buy lim, non, daan naa diw, daan naa diw. Mais Fall, lu tax yow compétition yi nga def yooyu yëpp te finalement waa ci récemment lañ la xam quoi? Lan moo indi lool? Xanaa boo gagné concours après am na suivi bi da si war a topp. Est-ce que gars yi du joxe nañ le suivi bi?
Waaw, des fois nag day xaw a métti quoi, day xaw a métti côté boobu noonu, suivi bi li war a am du am. Parce que comme waaw, comme ni nga doon wax, man cypher yi dama jàpp ne ci laa mënoon jaar pour xam sama bopp, pour tamit ñeneen ñi xam ma quoi, pour man ma xam man maay kan. Parce que Fatick li ma fa waroon def yëpp def naa ko. Lu fu ma woote gars yi dañ may wuyu si. Concert su ma joué ba pare, public bi presque kenn du fa des.
Jamono ji Fatick yaa fa nekk.
Waaw, jamono ji moom Fatick man maa koy représenté.
Bañ bëgg.
Waaw, non, bañ bëgg. Waaw, bañ bëgg moom man maay Buur Sine.
Ok, léegi ñu delluwaat ci tur bi quoi, Jazz Kana.
Waaw, Jazz.
Waaw, fii émission bi moom xam foofu laa war a commencer ba xam.
Waaw, loolu la, waxtaan la, amul ay kii nii.
Exactement, léegi Jazz Kana quoi, parce que man yi ma xam Canabasse laa xam, Zou Kana, Kaana yi moom bëri nañ moom. Waaw, daanaka yow lu tax su Jazz Kana?
Yee, day xaw a différent nag ak Kaana yooyu quoi, parce que Jazz déjà bi ma nekkee booy moom lañ ma doon wooyee.
Jazz mooy Paco wala?
Jazz mooy Poco rek, mais man waaw, mooy Pap quoi. Jazz lañ ma doon wooyee. Léegi man ma dem ba commencé am tour, def ko Jazz MC laa defoon sax. Après ma dem ba ci biir ma def ko Jazz Kaana. Jazz bi jàpp indi amal zappe la, Kaana bi kan kangamu aar bi nekkal aar bi. Mais Kaana lu nekk la quoi. Man dama jàpp ne dama nekk parce que comme Yàlla mooy wax lépp lu ma sàkk nit a ci gën, maanaam nit lu nekk la quoi. Nit moom bokkul ci liy dëddu quoi, te Yàlla da koy wax man.
Kon Kaana bi du américain.
Non, man kaana lillaahi kaana laahi lahu. Yàlla nee na ku ma nekkal ma nekkal la. Man sama kaana bi lu nekk la quoi.
Ok, am na benn affaire bu may fàttali quoi, benn copain bu doon tooñ mu ne Yàlla sax moom mu ne kaana la quoi ci li ko.
Waaw, parce que moom dafa nekk.
Ok, ah man de dama jàppoon copain Kaana baasu Kaana jabu kaana bi quoi, loolu nga doon dund. Mais comme ni nga wax kàngam la saa ci bind bi noonu nga ko defee, mais mu coïncider ak affaire bi.
Kaana bee quoi.
Voilà, léegi 2017 2021 ñaata at la? 24 ans wala sama calcul baax na? Ñu ngi ci équation bi de, su ma juumee ngeen wax ma. 4 ans la. Waaw, léegi ci 4 ans yi ñaata clip, ñaata projet, lan nga jot a def?
Bon, foog naa def naa six clip.
Six clip.
Waaw, def naa six.
Man de sa deux clips laa seetaan quoi, ma bàyyi ci xel bu baax. Mooy César bi ak BPR xaw ma su ma juumee.
DRH.
DRH.
Waaw, jox ñu real hip hop.
Waaw, jox ñu real hip hop. Boobu laa njëkk a seetaan.
Ah, ba moo njëkk a seetaan. Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Bon, parce que man
Boobu nga def jeu de mots 20 di wàcc ba 1 bi. Non, man boobu dama yéemu. Après nañ si ñëw quoi, léegi ñëwul si clip yi waaw ak projet yi.
Bon, man après bi ma toogee sama staff, ma xam ne peut-être fi ma nekk pour gars yi gis ma wala pour gars yi gën ma xam, foo ma jéem a def ay clip, jéem ko yóbbu ci télé yi, jéem a def ay clip, bàyyi ko sama scène pour gars yi di bàyyi ci man xel comme yow ni nga def ba gis ma. Waaw, mais sama clip bu njëkk dama amoon benn projet bu tuddoon Coaching Gagnant quoi. Coaching Gagnant la tuddoon comme.
Pour lan la woon, EP wala?
Non, da chaque un mois 15 jours dama doon génne benn son ak vidéo. Waaw.
Clip quoi.
Clip, waaw, clip carrément, waaw, parce que premier bi mu ngi tuddoon Recadrement, ma def ko clip ko. Beneen bi mu ngi tuddoon Fi Rab bi toll, man ak Aada Kanibal ak Mos Goren, maa leen di siyaar bu baax, sama grand yooyu noonu. Beneen bi moo tuddoon Fula Tuuti, beneen bi Confirmation. Yooyu ñoom ñoo tëjoon projet bi. Après bi ma paree loolu ci laa def César bi.
Ci laa defaale tamit en même temps kii bi DRH boobu ngay wax, huit clip la sax ak bu baax bi.
C'est ça, foofu nga def ay Jaari Sow.
Ay Jaari Sow, waaw.
C'est que sa bind moo yéeme. Man dama lay déglu, mais damay dof quoi après. Mais léegi ñu ñëw si jeu de chiffre bi quoi. Xam nga am na xam ne jeu de mots la ñuy def affaire, mais yow wala name dropping affaire, mais yow chiffre yi nga jël.
Waaw.
20 nga commencé, n'est-ce pas?
Waaw.
Di wàcc ba zéro.
Ba zéro, waaw.
Mais loolu ñaata temps nga def pour bind loolu? Loolu xanaa.
Non, loolu méttiwul.
Metti na kay.
Non, parce que loolu ci
Di ko huit nii, di ko sept, xam nga, di ko cinq, xam nga, 15, ay affaires yooyu. Non, man j'ai rien compris.
Bon, loolu ci man ak sama manager ñoo toogoon, may impro nii, commencé un, deux, trois, quatre, cinq, affaire yi neex quoi.
Wàcc quoi.
Mu ne ma booy, boo demee nga yeggali lii. Après ma xëy fajar bi woo ko ne ko dee na quoi, mot na 20. Mu ne ma non, loolu mënul nekk. Ma ne ko billaay mot na 20.
Mais loolu yëpp ñaata mesure la? 16 mesures.
Loolu 16 mesures la, waaw, couplet la quoi, 16 mesures la.
Clip bi sadik na, sombre na, waaw. Léegi tey Jazz, bu ñu doon wax fan la gën a nekk à l'aise ci rap, lan la? Genre classique, drill wala lan? Man moo drill daf ma soof quoi jamono ji.
Waaw, man moom jamono ji ma nekk, mun naa ne ci bit yëpp laa nekk à l'aise quoi. Donc Bon, ñëpp ñu bëri classique lañ ma gën a xamee parce que classique laa jàngee rap te man comme.
Amoo point fort? Waaw, classique moom mooy base bi, mais booy 2010 yi dañu ñëw rek dal ci drill wala trap.
Yeah, même confirmation bi maa ngi ciy wax loolu quoi, comme ça genre yi gars yi naan classique bi fayul quoi, comme genre classique bi fayul te ku fi tàkk moo la taal quoi.
Te du dee classique.
Waaw, non, du dee. Man classique laa jàngee rap, moom laay déglu ba yëg sama bopp quoi en fait. Ak technique loo mun a def ci drill, loo mun a def, man yéemu ma quoi. Classique moom ma gën a yéem, mais jamono ji ma toll moom maa ngi à l'aise ci biti yëpp vraiment.
Polyvalent. Jazz, ñan ñoo la inspiré? Ñan nga nekkoon temps booy di leen cons, xam nga ne ah, ñii lu ñu def neex na ma quoi, te su ma sañoon waaw ma mel ni ñooñ quoi? Ñan ñoo la influencé ci hip hop?
Man Mola quoi. Mola Morgan, waaw.
Sérieusement?
Non, sérieux, Mola la.
Feeñ na kay ci bind bi. Ci yow xam naa sa temps yëpp, xam naa ci bind nga koy def.
Waaw.
Xam naa ko bindkat nga moom.
Waaw, munoo, man bindkat laa nag, mais man sama fort mooy du ma forcer quoi. Du ma forcer te Du ma Du ma forcer rime, damay def loo xam ne day jàll.
Da ngay def loo xam ne day jàll quoi. forcer rythme.
Te sama différence ak booy yi mooy comme ça toog te sa iPhone di bind wala sa bic. Man loolu li ma ciy fekk bëriwul, peut-être son yu jàmbur bu ma woone ma Jazz war nañ def lii gannaaw suba.
Da ngay freestyle lu bëri.
Man lu bëri sama xel laa koy bindee.
Yàlla may na la.
Waaw, lu bëri sama xel laa koy bindee quoi. Donte ay temps dinaa bëgg a def benn figure de style, ma ne xaaral ma jéem a jël cahier bi, jéem a teg nii teg nii, mais li ci gën a bëri, sama son yi ci gën a bëri mooy loolu noonu. Utuma dem studio di téye iPhone pour enregistrer, non.
Bind sa xel ba.
Waaw, beat bi day ñëw après, mooy loolu quoi. Bind ko.
Donc Mola Morgan quoi, carrément.
Non, Non, Mola laa doon déglu.
Bu dul moom amul leneen.
Après nag ci laa découvrir ay Aada Cannibal, ay Mos Goren, di leen déglu, mais Mola moom moo tax ma bëgg hip hop, wax dëgg fa Yàlla.
Donc noo gisee nouvelle génération yi quoi, lu ñu def boom nii? Xam am na jamono boo xam ne rap bi dafa bloqué woon quoi, demee ni comme làmb ji rek, da ngay citer cinq personnes rek ñoo nekk ci kaw, lu ñu leen wooye sax VIP yi. Waaw, léegi cassure boobu, boom bi, waaw, yow noo jàngatee loolu quoi ak li fi amoon, waaw, noo ko gisee?
Waaw, man pour man dafa jot quoi, dafa jot ñu jéem a changer ñi ñu doon gis, parce que chaque jour di gis ñenn ñi, loolu mënu ma nangu ne hip hop mu ngi dox quoi. Te chaque jour ci ay jamono day am jamono yoo xamante ne Yàlla day am lu mu namm quoi. Amaan dafa namm fësal ndaw yi, wala am na ñoo xamante ne ñu ngi woon di def lu rafet te kenn xamu leen. Maanaam borom bi heure bi la doon xaar pour fësal leen quoi, parce que heure bi boo seetee ay drill, yenn musique dafa gën a siiw, ñi koy def ci àdduna bëri na quoi, te booy yi nekk nañ ci à l'aise. Donc mooy loolu noonu quoi. Man pour man loolu noonu satisfaction lay doon quoi, ñuy gis suñu ay morom di percer, loolu moom mooy loolu quoi, nice.
Léegi ñu ñëw ci intégration hip hop feeling bi, naka lañ la recruter, noo def ba bokk ci compétition bi?
Waa hip hop feeling, comme gars yi ñu ngi ma doon gis ci yenn compétition yi, maa ngi ci ne maay jégalu, sama baat bi dafa dee depuis final boo quoi, mooy loolu. Gars yi ñu ngi ma doon.
Gis naa nga faxasalu noonu, te après nañ ci ñëw.
Waaw, incha Allah loolu nañ ci ñëw.
Ñu analyser final, waaw.
Léegi gars yi gis ma, am benn grand bu nekk Saint-Louis, moom tamit mu gis ma ne ma Jazz, bëgg naa nga dem hip hop feeling quoi. Ma ne ko waa, amul problème, comme hip hop feeling la moom coolul. Après comme tey ci jour yi suba ñu woo ma ne ma suba mooy présélection yi. Après ma jël oto ñëw quoi, def présélection yi. Man maa ci jëloon premier, maa ci ëppale woon ay points. Après mooy loolu noonu quoi.
Présélection genre vote public la woon wala?
Non, da ngay ñëw ñu jox gars yi xool la, nga jox la nga impro, jox la nga freestyle, jox la nga ego trip, après ñu noté point yi, waaw.
Nga jàll présélection, dem télé, commencé jongante.
Waaw, même présélection bi télé feeñoon na télé mercredi.
Voilà, léegi ñu ñëw ci compétition bi quoi, ci mbir bi, man loolu moo ma gën a intéressé.
Parce que defoon naa interview ak Zou Kaana, Zou Dollar, Zou Dollar Champing Lébu, sama bro bi from Bargny. Léegi mu ne ma moom damay jaaraat ci lu mu wax, mu ne moom noq na Khalil bu Akatsuki, noq na Sori l'officier. Waaw, mais mu ne bu ñu tasee ak yow, yow yaa ko defaral bagage. Voilà, tey c'est balaa ma ñëw sax seetaan naa seen jongante bi bu ko Bra ak Fata ñoo doon joxe notes yeeg affaire yooyu noonu. Voilà, léegi yow ñan nga jongantel ci compétition yoo xam ne defaral nga leen bagage quoi, wala ñan ñoo nga dajee xam nga mu metti ci yow? Jox ñu noo dundee, résumé sa hip hop feeling bi, noo ko dundee.
Mais bëri na, am na ñu bëri ñoo xam ne sax man xaw ma seen tur quoi.
Mais ñu ngi toj town bi, ñu ngi leen di xam.
Ñu toj waay waay.
Waaw, waxal tur, ñun dañoo bëgg a xam yow ñan nga defaral. Man loolu moo ma intéressé.
Bon, ñi ma defaral bëri nañ ah.
Non, waxal.
Bëri nañ. Bon, mu ay Fire Flow laa ci gën a mun a lem, Zo Daala ak nu mu tudd Blem Pro.
Blem Pro, waaw.
Bëri nañ ah, parce que dañ doon tasewaat suñ biir.
Kon ñeen ñëpp la ngeen.
Presque noonu am na ñoo xam ne avant compétition bi di jeex dañoo daw.
Ah, loolu yëpp am na ci. Ñu xam ne zou kii la ñu daje jazz ñu daw.
Waaw, ñoo am na ci ñu daw, ñu bëri dañoo daw, ñoo xam ne ñu ngi toj.
Dëggantaan forfait.
Barki Yàlla, forfait. Ñoo xam ne ñu ngi instant ñu ngi toj dëkk bi, gaa yi leen di jéem a forcé te de dañoo laale.
Lu grand, waxal tur yi.
Non, garaawul.
Ñoo daw compétition bi.
Après compétition avant moo commencé, gars yi xam nañ ñi ci nekkoon quoi, mais après bi mu demee ba ci digg bi, gars yi non, yombul.
C'est que yombul tamit de. Jox la rime dëxin, nga war a rimer ay dëxin ay affaire.
Man nag, à vrai dire, am na benn côté boo xam ne dama doon rus quoi. Waaw.
Ban côté? Am na xam dañ noonu càng.
Non, man su ma gisee peut-être tey yenn nit ñi niñ leen di favoriser wala yenn nit ñi niñ leen yëkkatee ba ci kaw quoi, après bu ñu leen joxee micro ne leen impro wala freestyle, ni ñuy wàccee biti, ni ñuy amee problème pour nekk ci gamme bi, après loolu dafa may jaaxal quoi.
Mais tamit jazz dafa am ñoo xam ne ay rappeur studio lañ quoi, man loolu laa mën a jàpp. Am na xam ne mën na la defal son bu carré bu toog, mais bu leen nee freestyle dañuy daw, mënuñu ko. Du Yàlla du may lépp quoi tamit.
Waaw, mais lu ci man li ma ciy jàngaat mooy li ci bëri drop bi, dañoo focus ci drop bi ba mu ëpp quoi.
Dañuy drop.
Dañuy drop ba mu ëpp. Looloo tax du naturel.
Genre seen enchaînement yëpp du naturel quoi.
Looloo tax technicité bi nga war a def ci beat bi, boo ko bëggee forcer te taamoo ko, yow da nga koy wàcc par force, parce que studio lépp drop la. Ñaari verre ngay def yee tee ko noonu, dem defaat ñaari verre. Loolu man pour man dañuy tricher, mais loolu la.
Genre studio dañuy tricher quoi ci gàttal.
Bu ñu bàyyi woon drop yi, peut-être dinañ mën a nekk à l'aise quoi. Léegi pour nga gis booy bu dem concert di live sax dafa jafe.
Waaw, playback rek.
Playback rek quoi, parce que ñoom entraîné wuñ loolu quoi, dafa yomb.
Ah, yow moom franchement seetaan naa sa passage yu bëri, mais yow da nga am facilité, man loolu daf ma jaaxal. Genre yow dañ lay jox ego trip wala freestyle, yow da ngay xool waa ji bu solee ay daalu Adidas nga wax ci Adidas bi, kee bu defee tent nga wax ci tent bi, te day am logique quoi. Am na xam mën nañu wax moo bi léegi beneen rime buy ñëw du am logique, mais yow noo travaillé loolu quoi, loolu c'est loolu yëfu jinne la quoi ci man.
Non, man dama ko tàmm nag.
Da nga koy fooyee quoi, yow da ngay toog di freestyle tout le temps.
Waaw, dama koy fooy. Waaw, te man sama dama kii dama nu mu tudd sama niveau impro dafa wàcc trop avant ñu maa xam.
Ah bon, da nga gënoon am
Waaw, chaque jour. Waaw, chaque jour sama staff dañ ma koy wax, dañ may ne booy dafa goo impro bu ñuy yéem depuis ba fi ñu commencé ba léegi, parce que ñoom xam nañ ma, xam nañ lan laay dégager quoi.
sa capacité.
Waaw, ci ay impro nii mun naa la xool def ci yow ay punchline yu doy waar, après dama da ngay foog ni sax dama ko bind quoi, te du demee noonu. Li ma gis nii laay ci laay inspiré wu def ko.
Non, ku tari moom gars yi dañ koy xam, mais ku improviser dañ koy xam quoi.
Voilà, merci merci merci, noonu la demee quoi.
Yàlla moom may na la quoi, macha allah. Donc hip hop feeling jongante geen Blem Pro ñu koy naan du courage, xam nga defarwaat rek, parce que yàgg nañ gis ay compétition am. Damay wax li fi jote jàll, am na yoo xam ne comme Canabasse moom gagné woon hip hop feeling, mais après am na carrière, ku gagné période boobu kenn xamu ko. Donc gagné compétition ça veut pas dire que da ngay am carrière quoi. Après lépp ci yow ni nga koy jaayante, après loolu mooy suivre. Waroo yaakaar ci non parce que gagné naa gars ñoo war a defal lépp. Yow ci ban état d'esprit nga nekk quoi, parce que yow gagné nga, pression bi mu ngi ci yow. Instant waxu nekkatu sax révélation, gars yi xam nañ la, tu es confirmé, gars yi xam nañ la. Léegi yow ban plan de carrière nga fas yéene teg quoi? Est-ce que déjà am nga staff, est-ce que yaa ngi waxtaan, est-ce que xam nga fi nga war a teg sa tànk?
Waaw, man am naa staff bu baax sax, xam naa fi ma war a teg sama tànk, parce que man li ma yombalal sama liggéey mooy yaakaaruma woon ci kenn quoi, lu dul ñi ma seq sama staff, ñi nga xam ne ñooy jël seen alal di ko def ci man, ci ñooy laa gënoon yaakaar quoi. Xaaruma woon kenn ci dara. Te avant maa gagné benn ban bii mooy sama deuxième album bu may gagné ci compétition bu DTV bi, am naa ci album ak bii nii.
Ah, ñun ñu yéen a ngi ciy liggéey.
Waaw, man sama projet pare na depuis ci corona bi laa ko waroon génnee, mais corona bi moo ñëw yàq affaire yu bëri, mais sama projet pare na bu yàgg.
Kon DTV li nga fa gagné projet war na génn ko avant hip hop feeling bi.
Non, loolu man dama def sama projet bopp parce que ñooñu mënuma leen woon xaar quoi.
Ah, ñoom da nga gagné lay récompense bi mooy projet lañ la war a defal, defuñu ko.
Waaw, projet lañ ma waroon defal ak yenn. Non, demoon nañ ba def yenn démarches yi, demoon nañ ay Reptile, ay Prise de voix yeeg yooyu noonu, non, pour waxtaan ak ñoom, gars yi, waxtaan ak ñoom waa yi ma fa war a def.
Pour prise de voix ak bagage yooyu, pour production bi quoi.
Mais ba léegi loolu sotteegul, donc mënuma toog tamit di xaar quoi.
Sotteegul. Voilà, yow nga def fu bopp quoi, jël avance.
Def naa suma yëfu bopp bu yàgg.
Léegi Hip Hop Feeling si bi ma seetaanee seen vidéo bi, mooy bi nga doon def clip bi ak doomu Bekkaay bi. Ci fin muy expliquer mu ne ku gagné dañ lay defaral album comme affaire yooyu.
Waaw.
Loolu mooy récompense, amul xaalis, amul leneen?
Bon, amoon na benn kii, benn enveloppe, amoon na benn enveloppe bu ma àndaloon, waaw.
Am na budget bu génn. Waaw, bi nga jot quoi, bu pro xam ne compétition bi ñoo ko joxe.
Bu ma jot quoi. Waaw, ci jour bi lañ ma ko jox sax.
Am na solo, waaw, ñun loolu la ñu mën a dégg quoi. Waaw, gars yi moom dañ ci war a jàpp parce que coono bi yëpp, message yi, gars yi dañ ci jot xaalis, xam nga compétition mooy loolu quoi, gars yi dañ ci war a jàppale vainqueurs yi.
Non, amoon na. Waaw, noonu la demee, loolu la.
Donc tey jii Taf Label mooy label Fata bi moo la war a produire.
Daf la moo war a produire, waaw.
Mais yow naka lay demee? Yow am nga projet bu pare, léegi noo mën a songaat beneen projet, wala pour 2022 la, wala nu muy demee?
Non, loolu du métti, ñun ñooy xool li nga xamante ne moom mooy xaar rek, ñu xaarloo ko, parce que son yi di yàqu quoi. Yeneen yi nga xamante ne tamit laaj na ñu defaraat ko, parce que jamono jooju man dama tàmm di bind ci actualité quoi. Jamono jooju li doon xew.
Genre ku ko dégluwee santé dafa yàgg.
Merci.
Ok, modifié waaw.
Peut-être mun nañ changer loolu, def leneen quoi. Waaw, peut-être parce que man am naa yeneen son yoo xam ne dugaluma ko sama projet.
Waaw, wax nañ tamit ay waxu clip yi am qualité, yooyu yëpp yaa ngi koy xaar.
Waaw, loolu lañ waxoon. Waaw, maa ngi koy xaar parce que clip, suñ clip bi maag Blem tamit am na qualité trop quoi.
Waaw, boobu moom am na.
Donc bu ñu promettre yeneen clip yu am qualité tamit, dañ koy gëm.
Ok, léegi ñu ñëw un peu dans ta vie personnelle quoi. Ñu pas trop personnel sax, mais Jazz Kana hormis artiste bi, ban genre nit la quoi? Genre tu fais quoi dans la vie? Da ngay job wala yow rap bi kese nga def carrément, wala waaw, bëgg nañ xam daal Jazz lan lay def à part rap bi.
Bon, Jazz moom, à part rap bi, mu yor na multi service bu muy gérer tamit. Am na benn bu nekk Fatick, waaw.
Bu nekk fan? Fatick?
Am na benn cantine tamit boo xamante ne defar naa ko ba pare, mu ngi buntu studio Fatick, boo xamante ne ay prêt à porter lépp lay bugg di jaay.
Yeah. Kon yaa ngi xësal quoi yow, xaaroo kenn.
Non, maa ngi xësal, man maa ngi ci business bi, xaaruma kenn ci dara.
Waaw, loolu la man loolu laa mën a dégg nag.
Waaw, maa ngi ci business bi bu baax a baax a baax, waaw.
Yeah. Mais yow gëm nga ni rap bi est-ce que mën na fay?
Non, gëm naa ne day fay.
Gëm na ni rap bi mën na la wàccee oto, mën na la wàccee kër, mën na la yombal voyage ak tout?
Wallaay, billaay wallaay, gëm naa ko bu baax a baax.
Gëm nga loolu?
Non, gëm naa ko te incha Allah dinaa 3 ans maximum.
Fii ak 5 ans, 5 ans sax daa bëri, 3 ans, Jazz waaw fan la instant yi international mën na kii gars yëpp koo xam ko.
Waaw, wallaay de gëm naa ko quoi.
Ci kaw liggéey.
3 ans mun na bari sax. Non, liggéey bi moom maa ngi ci, man du ma dal.
Mais est-ce que tamit rap bi fiirul quoi? Est-ce que ànd na ak xësal bi li ngay job à côté?
Non, man rap bi laa teg ci kanam avant dara quoi. Munuma yàqal dara parce que sama gagne-pain la.
Fële genre sa gagne-pain la quoi.
Booy dem mun nga jël place bi bàyyi kook nit, parce que ku ma jege moo ko moom, sama manager moo ko moom.
Yeah.
Donc mooy loolu noonu quoi. Loolu munuma yàqal dara, moom comprendre na ma.
Ok, mais tamit le fait que nga nekk Fatick, est-ce que c'est pas difficile, c'était pas difficile quoi pour promo, pour gars yi xam la balaa compétition yi?
Non, damay ne loolu bokk na ci li ma tardel. Ba loolu bokk na ci li ma tardel. Amaana Fatick dafa doon lieu boo xam ne dafa xaw a làqatu quoi. Du hip hop carrément quoi. Mun naa ne public.
Genre tunduñu ko à 100% quoi.
Merci, noonu la demee woon. Mais léegi ñu ngi ko commencé dund, ñu ngi ko commencé bëgg, parce que boo gisee li ma déplacé ci ay nit keroog hip hop fii, nga xam ne.
Yeah. Non, jour boobu sama koñ sax benn boy dem na quoi, mu ne ma Fall yëgoon ni compétition affaire yi, mais gars yëpp demoon nañ, macha Allah.
Waaw, gis nga, billaay, noonu la demee quoi. Moo tax boo compét dafa xawoon compliqué ci man, daa xawoon métti ci man trop. Am naa ci ay ndog-ndog yu baree baree bari yoo xam ne nekku doon man quoi, man ak Blem kese quoi. C'était yeneen affaire yoo xamante ne xawoon na kon mooy loolu. Ba ci milieu hip hop bi sax am na ñoo xam ne dañoo faroon de trop ba ma ko xam, da doon am wax yoo xam ne da doon yegg si ba ci man, yu sew yoo xam ne bon rafetul quoi, ba ci yenn page yi sax.
Yu sew quoi.
Mais maa ngi profité may béggewaale waa rap wolof bu baax a baax a baax, parce que tey cuun, bilaay bilaay, vraiment maa leen di bégge bu baax, parce que tamit Fall Rigueur bi sa manager daggee sama vidéo envoyé ko, dafa ne kii mérité na ñu xam ko, dugal ko.
Yeah, cuun sama gars la.
Mun naa ne foofu la ma gars yi di ba commencé bàyyi xel, sama page Instagram di explosé.
Yeah. Mais yow da nga sentir gars yi am nañu siisu quoi carrément.
Donc non, am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo siisu. Boo gisee seen ay réaction sax, da nga xam ne ñii nii dañoo faroon ba mu ëpp quoi.
Dañoo faroon ak Blem quoi.
Donc waa Mbuur la, waa Mbuur la.
Blem waa fan la? Waa Mbour la. Ok, Mbour kon Fatick la woon quoi, classico.
Mbuur contre Fatick la woon classe. Non, man depuis début bi la trop.
Mbour bëri na ay artistes moom. Trop waaw.
Non, final bi, final DTV bi tamit, ki ma ci gagné woon Mbuur la, waa Mbuur la.
Waa Mbour la.
Bëri woon na, amoon na Mbuur, amoon na Diourbel, ay parce que par région la woon.
Kon yow dugg nga Mbour ñaari yoon quoi, vite fait.
Waaw, dugg naa fa ñaari yoon vite fait kay.
Am na ay question boo xam ne dama koy posé képp ku ma dalal, mooy maanaam lan moo la gën a neex ci hip hop ak lan moo la gën a naqari quoi. Voilà, fi amul censure, da ngay wax. Waaw, man dama bëgg nga li nekk sa xol nga fësal ko, gars yi xam ko quoi, voilà.
Boo man moom hip hop, li ma ci neex mooy loo xamante ne nga xam ne lii nii ma am liggéey moom moo ko may quoi.
Dama liggéey ba agsi fii, mais du ay forcé, du dara quoi, dama job ba agsi fii. Mais nag di déglu rek rap, di ci dégg ay gars yi di ci def ay affaire rafet, surtout ay punch, ay côté classique bi nga ciy def, loolu moom daf may neex quoi.
Mhm, mhm.
Ak innovation yi gars yi di def léegi, pour nga gis vidéo bu cuune sax yombatul.
Yeah, genre créativité bi quoi.
Merci, gars yi dañuy créer, yéen tamit seen côté ngeen di def ay affaire yu rafet a rafet. Loolu moom vraiment man neex na ma trop quoi, damay toog di leen seetaan yéen ñëpp, loolu moom neex na ma trop trop.
Yeah, merci. Yeah, merci beaucoup.
Waaw, côté naqari bi mooy man côté ñu bëri ñi nga xam ne humble luñ quoi, man côté boobu noonu moo ma gën a humble ci artistes yi quoi.
Léegi manque d'humble quoi ci artistes yi wala
Man du ci mën a, mais ak dañuy aj seen bopp, genre ak ni ñuy réagir ak yenn ñi leen di bëgge, loolu daf may métti trop ah.
genre dañuy aj seen bopp. Yow mos nañ la bañal featuring, genre que sollicité benn artiste ni Fall dama bëgg ñu def son, mu bañ, loolu mos na waaw.
Featuring? Non, fàttaliku moo ko nag.
Genre artiste mosul la jaay break wala genre action yooyu.
Non, man artiste mosuma jaay peut-être.
Waaw, mais lu tax nga wax gars yi humble ñu quoi, wala ci seen comportement wala yooyu
Non, non, man non, am na ñoo xamante ne peut-être jaay dañ mos nañ ma jaay peut mais man garaawul loolu.
dañuy jaay lu amul quoi. Xanaa xamuñu ni MC nga.
Si am na ñoo xamante ne, mais du peut-être mun na doon seen ñàkk jot ah, parce que damay waxtaan ak gars yu bëri, dañuy waxtaan nii taf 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 nii quoi.
Mhm. Yeah.
Mais genre man li gën a fës du ci man quoi.
Mhm.
Mais côté da ngay gis nit ku la ne waaye diw de dama ko bëgg, dama ko bëgg trop, nga jox ko numéro, mais mun na toog weer di ko envoyé message, du ko tontu. Après day ñëwaat ne ma: "Jaas, man lii daf ma jaaxal." Ma ne ko loolu mënuma ci dara quoi. Moo tax munu bugguma di joxe ay numéro jàmbur sax, mais boo ko ñaagee joxe mun nañ gis ne soxor la. Côté boobu man moo ma gën a métti quoi, parce que fi nga nekk nit ñi ñoo la fa teg.
Yeah.
Donc mooy loolu quoi.
Mooy loolu quoi, respect quoi.
Nga rabaissé wu tuuti.
Voilà, donc tey jii bu amoon opportunité mën a def featuring fii Sénégal, ban artiste ngay sollicité quoi? Kan nga bëgg a def featuring carrément, nga bëgg a job ak moom?
Non, man xam nga Ngaaka mooy sama artiste.
Ngaaka Blindé.
Non, man Ngaaka lay bëggee, mooy suma artiste.
Waaw, loolu vite fait la, loolu warul mel ni metti de.
Loolu non, loolu warul metti, loolu vite fait la quoi, parce que mat dañuy déggante, mata di xamante nañ waaw ak defeyan bi.
Yeah. Matadi, waaw, sama copain.
Sorry.
The officier.
Sama copain la, mooy loolu.
Yeah. Boobu nga xamante ngeen mi ne ngeen sori.
Sorry, ñoo nekkoon hip hop fii.
Ah yeah, waaw.
Xamante nañ bu baax moo ñoo bu du wax waaw, moo tiiju lañ doon ñoo doon animé émission bi.
Nopp du wax. Yeah. Noonu la demee, sori moom Baye Fall la.
Ñooñu moom non, sorry, dañuy déggante maak moom, mooy loolu noonu donc.
Waaw, kon loolu day war nañ ko mën a am fii bopp.
Non, normalement war nañ ko mën a am Jaas Ngaaka, loolu dil la, loolu classico la, loolu dil.
Classico la. Loolu da nga koy déglu sax, xam nga, après nga dof te xam naa punch yi day dal.
Non, day dal, man moom vraiment man.
Yeah. Te moom rappeur compétition la quoi, flow up la génne, donc feeling bi war na mën a daw.
Waa merci, merci, loolu tamit waaw, ça fait plaisir quoi. Loolu bu amee moom dina doon lu ma gënal quoi, parce que man moom depuis boobu fu ma toogee télé tamit, bu ñu ma laajee sa artiste, damay ne Ngaaka Blindé, Naara Pi, man ñooñu laay bëggee quoi.
Mhm. Yeah. Yow moom da nga lyrical quoi, ba say choix artiste dama ko seetlu, da nga ut ay artistes yoo xam ne genre ñoom carrément dañuy bind quoi.
Yii bilaay Naara, c'est que Naara moom dañuy déggante tout le temps. Naara, c'est que moom daf ma bëggal boppam quoi, daf ma bëggal boppam trop trop trop.
Yeah.
Waaw, man moo tax man rappeur nii yi nekk yomboo ma gondi. Man foog nga doon bindkat dëgg, ay Aada Cannibal, Mollah Morgun, Milka Tacricain, Nit Dof.
Yeah.
Man foog may dégg, foog ma lay déglu di dégg lu ma jëriñ quoi.
Nga déglu xam nga xam ne kii waaw mu ngi wax quoi.
Mais jël 3 minutes ci nit te jëriñu la dara, loolu man mooy loolu.
Yeah. Kon yow ni ma la dégloo nii, est-ce que yow mën nga proposer public bi benn son bu commercial quoi, love wala son bu oyof nii, est-ce que war nga ko mën def?
Sama projet bi, sama manager daf ma woo ne ma: "Jaay, est-ce que xam nga ni sa projet boobu ba tey amul classique?"
Hmm? Amul classique.
Boobu ba tey amul classique la ma wax, mais yokku naa ci trois classiques quoi.
Hmm. Waxuma classique de, dama ne son bu commercial, son bu maanaam son yoo xam ne comme sama copain rek Samba Peuzzi ni mu koy defee yu yomb yi.
Parce que dafa déggante wuñ de.
Waaw, et fresh et affaire yooyu. Mais yow classique nga wax, mais man dama la wax commercial et wolof beat et affaire yooyu.
Moo tax ma ne la moo tax ma ne la moo tax ma ne la sama projet, sama manager daf ma woo ne ma: "Jaas, bu léegi amagul son bu classique." Moo tax ma yokk ci classique.
Ah maanaam, ah ok, kon yow coaché nga affaire bi ba pare.
Maanaam côté musicalité moo ci gën a bëri waaw, mais foog ouverture am nag.
Yeah, am na fit.
Muno am waaw, am na fit, am na fit waaw.
Mhm. Est-ce que mën nañ xam kan la?
Pour le moment
Non, jox ñu exclusivité bi rek, jàpp si rek.
bon, fit bi maag Naara lay doon, maag Naara lay doon incha allah, maag Naara lay doon incha allah.
Yow ak Naara, ah kon c'était évident quoi, waaw, mënoon nañ xaar la mais ci sa gars yi Fatick tamit joxoo gars yi loxo tamit ñu yëg.
Ankay Fatick am naa, def naa ci featuring ak Baabul Njaga bu Baabul Xulo, def naa ci featuring ak Ndoof Ndoof ju Baay Sin, def naa ci featuring ak Wonderful waaw.
Mhm. Mhm. Yeah.
Mais ñi ci bëri ñoom ñaar, ñoom ñëpp ci benn, ci ñaari son lañ nekk quoi. Du featuring yu bëri yooyu wax ñi nga xamante ne waa FKMK ñoom ci staff bi lañ bokk, ci team bi lañ bokk, ay rappeur lañ comme Riel Kaana ak Njo Kaana, ñu Miss, ñoom ñëpp war naa am ak ñoom featuring quoi.
Ok. Kon instant son yëpp pare na, mixé nañ ko, master nañ ko, lépp ci
Non, nice, mu ngi baax. Man ak Naara bi, Naara pi bi moo des, parce que ñëw nañ studio mu dugal ko après affaire yi tëbboon.
moo des. Projet bi am na tur? Projet bi am na tur?
Non.
Amagul tur.
Ñoo bañ a jox exclusivité, mais garaawul, mais fexe naa ba wax loola. Donc Naara Pi mu ngi ci projet bi. Te projet am na ñaari projet yi nekk en cours.
Naara Waaw.
Mooy bi nga joobal sa bopp après DTV bi. Te bu Fata bu nga war a job ak waa Taf Label.
Waaw, Taf Label, waaw.
Ok, donc lan lañ la mën a ñaanal quoi? Qu'est-ce qu'on peut te souhaiter pour dans l'avenir quoi? Loolu laa lay laaj.
Non, gudd fan rek. Waaw, gudd fan rek. Le reste moom den dinaa ko liggéey quoi.
Liggéey rek.
A liggéey rek, non, loolu am solo sax.
Mais xanaa léegi di nga installé wu Dakar tamit, di nga ñëw jege fii.
Waaw, gars yi bëri ñu ngi ma koy proposé ah. Peut-être dina mun naa ma xool ndax dinaa fi mun nekk quoi.
Yeah. Ah, loolu la de.
Ça dépend ci
Sa grand yëpp ñëw nañ, ay ñoom kër gi bu muy taree dañoo ñëw jël seen mer gàddu rek ñëw dëkk Dakar.
Waaw, noonu la demee. Waaw, mais man moom Ça dépend ci maire bi rek, parce que moom bëggul ma koy sori quoi, loolooy problème bi.
Jaayante ko. Ah, maire tamit baal suñu grand bi tamit waaw tamit, waaw, dañ ko soxla fii de. Voilà, donc kan ngay nuyu, kan ngay remercier, waaw, ñan ngay big up ak ses réseaux sociaux tamit, waaw, fan leen la mën a am ak sa actualité?
Yee, man maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar grand bi, di siyaar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, di siyaar waa Fatick gépp. Man su ma limee damay juum, Lapsoli, Laurent Diatta, xam nga Jéeme, Riel Kaana, ñoom Sef, ñoom Marcel, ñoom Maysa.
Mafia bi yëpp.
Mafia bi yëpp, sama papa DJ Mike nga xam ne ci moom laa nekk, moo ma tegal label aussi. Mooy loolu noonu quoi. Loolu daal laa am lu may wax, dina gars yi nañ ñu xaar. Li tax affaire bi xaw a yéex sax peut-être mooy Waaw, Covid bi, te amaguñ chance tamit nekk ci yenn label yu mag yi, basé wuñ fii nii quoi.
Covid bi. Voilà, ci boobu noonu. Yow Amul label yi mag yi la sollicité bëgg la signer, loolu am na?
Dakar tamit. Non.
Amagul, mais xam nga ni léegi mu am.
Non, léegi moom.
Mais yaa ngi pare loolu.
Waaw, maa ngi koy pare, yegseegul ci man quoi, mais am na ñoo xam ne ñu ngi waxtaan ak sama yenn grand.
Ñu ngi ci négociation.
Waaw, ñu ngi ci négociation yi, mooy loolu noonu, mais xam naa bientôt rek, incha Allah.
Incha Allah. Donc gars yi, ku bëgg a follow saa waay, boo leen wàccee ci suuf vidéo bi, ngeen cliquer ci lien yi, maa ngi joxe Instagram am ak chaîne YouTube am, ngeen dem déglu lu muy def. Gis naa sa vidéo bi nga def ak Sénégal Plus, sa prestation bi.
Waaw.
Waaw, dope na trop.
Merci.
En tout cas, lyricalement moom, franchement, à part Cool 10 daal, jamono ji saa yu dofloo na ma quoi. Man dama koy déglu naa ne saa yu Yàlla may na ko daal en tout cas.
Loolu man dama koy bëgg quoi, di ci def ay genre jeu de mots yoo xam ne.
Waaw, mais ñun ba léegi ñun amaguñu rappeur boo xam ne dañuy jàng ay texte am école quoi, amaguñu loolu.
Day doon innovation.
Eminem, xam nga gars yi ñu ngi jàng texte am. Pourquoi pas ñun suñ benn jazz fii ak 10 ans ci kanam ñu lay jàng cité wala affaire yooyu. di Décortiquer action yi.
Dafa war a mun a nekk. Daa war a mun a nekk. Man moom dama bëgg chaque jour su may ñëw ci bépp son bu muy doon, ma def ci loo xam ne innovation lay doon, comme genre 1 bi ba 20 bi maanaam.
Ba moom yéeme na.
Waaw,
ay jaru soow, ay affaire yooyu, am na yeneen name drop yooyu, action yooyu.
am na ay Sow, ay non, am na affaire yoo xam ne sax gars yi peut-être bàyyiwuñ ci xel quoi.
Non, man kay temps yi maa ngi jël bi nga fële di déglu rek.
Moo ñu ko dul permettre pour ñu toj ko ni ñu ko war a tojee. Parce que gars yi bàyyiwuñ, gars yu bëri bàyyiwuñ ci xel, mais lépp ci benn affaire lay wax quoi. Génnuma contexte bi ba pare. Am na beneen boo xam ne maa ngi koy waaj, loo xam ne ci ay mala lay bugg di wax ci mala yi, mais lyrical bi da ngay sentir ne kii la quoi, mais lépp ci ay mala lay doon, couplet.
Yu animaux yi gis naa boobu.
Waaw.
Boobu gis naa.
Boobu noonu quoi, maa ngi koy reformuler di ko gën a defar quoi. Incha Allah bu génnee gars yi dinañ xam ne mooy loolu.
Waaw, léegi benn commentaire ci sama artiste bi quoi, Nino MD, parce que gis naa keroog ñu invité leen ci Babacar.
Waaw, non, Nino moom man borom baax Non, fii naa ko, Nino borom.
Fii fil nga ko. Featuring bi mën naa ko taxawal.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Waaw, kon Nino pare la.
Waaw, parce que Nino moom wax dëgg fa Yàlla, man fii bon benn jour lañ xamante, mais gis naa nitu jàmm la, échange nañ ay contact.
Ak yow. Ñëpp la lañ koy seere, Macha Allah.
dafa yaru. Wax dëgg fa Yàlla moom. Moom respect quoi.
Ok.
Di waxaale blem tamit ah. Moom artiste la quoi, artiste la. Man dama ko respecté bu baax a baax parce que mën na li muy def, di ko wax découragé rek, xam nga li ci kanam moom mooy dàq, incha Allah. Waaw, gagné naa ko, mais xam naa ne jàmbaar la quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Am na solo, am na solo. Donc ñu ngi leen jox dox daje ci beneen interview ak beneen daanaan. Donc maximum de pouce bleu. À la prochaine, je vous kiffe, jaajëf.